Sant Yàlla, julli ci yonent bi, di wax ni Yàlla nañ ko fekkeewaat ay ati ati at te kenn bañ a manqué. Di ñaanal suñu nawle député yi jiitu ji. Di gis ni am naa ci njàngat bu am solo, parce que ku nekk xam na ni de 1960 à nos jours, nomenclature bi nu ñu tëggee woon budget bi, dara changé wu ci woon. Mais le président Macky Sall, bi mu ñëwee, daf ci indi ay changements yu am solo. Premièrement, dafa wàññi budget de fonctionnement, dooleel investissement. Loolu lu am solo la. Mais budget ren bi dafa particulier, parce que budget programme la. Budget programme nag dafay permettre parlementaire bi mu mën a contrôler politique publique gu état bi. Non seulement parlementaire bi, waaye même population bi dinañu mën a dimbali ci ñu contrôler est-ce que ministère bi, programme bi mu déposé woon ni lii la bëgg a def, ci nangami weer la koy def, ci nangam ci xaalis la koy def, ndax mi ngi ci wala nekku ci. Loolu dinañu permettre programme bi nga xamante ni moom la ñu tëggee ren seen budget bi indi ko, su déwénee bu ñu koy contrôler, def na yombalal suñu contrôle, ndax ku ci nekk rek budget détaillé nga ñu indil. Loolu laa si jàngat, muy lu ama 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 am solo. Ma gis ni dooleel nañ bu baax investissement, wàññi nañ bu baax fonctionnement, alors que budget bi, assiette fiscale bi àttan na ko, parce que budget li ci ëpp solo mooy assiette fiscale bi àttan ko tout d'abord. Te assiette fiscale lu Sénégal leer na la ni àttan na budget bi. Kon tubaarkàlla, maa ngi ñaan niveau d'exécution bi aussi ñu fexe ba mu élevé tuuti, parce que wote budget baax na, waaye voté ko dem te niveau d'exécution bi amul solo de tamit, loolu tam taxul ñuy wax, voilà.
Alors honorable, ci biir séance plénière bi ñu nemmee ko ci ay député yoo xam ne dañuy sànnante xeer seen biir, ñu mën cee nemmeeku ci mel ni Moustapha Cissé Lo, Djibril War, Farba Ngom. Loola yow ndax en tant que député, loolu ndax yell na ci askanu sunu gaal?
Waaw, xam nga Sénégal, tubaarkàlla, macha Allah, ñun dañoo noo yàgg a xam ci civilisé, waaye yenn parlement yi boo fa demee, siège yi day jóg, dañuy xeex. Am na ci parlement bu ma seetaan, ay yet la ñu yor di duma, di dumante ñoom ci seen biir ak di duma ministre bi. Géewu politique la. Ñun nag kon xamuñu loolu. Bu ñu roy, bu ñu jëggaani, dañu nekk ci monde recevoir ak donner. Ñun nañuy recevoir, di téye li gën, di joxe li gën ci ñun, te li ñu ñaaw lañu di ko denc. Foofu nag du ma wax ak Cissé Lo, du ma wax ak Djibril War, du ma wax aussi ak Farba Ngom. J'interpelle directement le président de la République. Moom la Sénégalais yu wóolu, jox ko deuxième mandat, ndax doyloo gun ko doyloo ci liggéey bi mu liggéey ci premier mandat. Këram mooy saxaar ba mu bàyyi ba mu tàkk. Na woote, na woo njabootam, na rassembler njabootam. Kilifa du seetaan, ndax moom moo soxla stabilité pour liggéey liggéey bi nga xam ne moom la ko Sénégalais yi dénk. Kon moom na def li mu war a def. Ba mu gis ni dañu koy chantage pour bëgg a wax ak moom, déedéet. Soo amee sa njaboot, suñu defee lu jaaduwul, da ngay woote sa caasa, waxtaan ak ñoom: "S'il vous plaît, vous êtes le père de la nation, ñun yow la ñu soxla." Nga woo sa njaboot, waxtaan ak ñoom, ndax bi ngay wut réew mi, bul fàtte ne dangaa jaaroon fee de di wax ni jox leen ma ko, am naa ci pexe. Waaye ñu ne dañoo jaar fa ca des naan jox leen ko ko, ndax am nañ ci moom yaakaar. Yaakaar jooja nag dara dara dindiwu ko, ndax ba tey yaa ngi ci yoon wi. Fi Sénégal toll au niveau mondial, fi mu toll au niveau régional, bul seetaan dara la yàqal sa liggéey. Wal sa njaboot, nga dajale leen, raisonné leen, ñu delluwaat ci raa bi. Loolu laa lay digal.
Bu ñu nemmee ko xuloo yooyu ñuy nemmee ko ci APR, est-ce que rek loolu du wundu ni parti bi di APR dafa nekk ci wàllu éclaté? Ci yoonu éclaté.
Waaw, man nag du ma APR, du ma dugg ci kër jàmbur di leen àtte. Ki ma war a waxal, nga xam ni moom laa allié daal, moom laa àndaloon 2012 à nos jours, man moom laay war a waxal. Waaye kantaan ak APR moom na muy doxee, kooku moom du ma ci mën a tontu. Man dama yor sama mouvement A3J. Ci loolu laa ànde woon ak président Macky Sall 2012, ci loolu laa àndee ak moom 2017, ci loolu laa àndee ak moom ba léegi. Man du ma APR.